Ahousu billah, bismillah, nawayellah, barakati Cheikhul Xadim, barkeb Sëriñ Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen bége, di leen màggal bu baax, te di leen ñaanal jàmm, te di ko sàkku si yéen bu baax a baax. Kon bége nañ leen, ñaanal nañ leen jàmm ju ànd ak tawféex. Ñoo ngi leen di ziyaar, di leen bége lu bare bari. Gannaaw mën leen nuyoo, sargal leen, ñu amaan mbégte bu baax a baax dellu siwaat ak yéen, dala leen suñu nouvelle vidéo comme niñ ko faral defee bis bu set ci waxtu wi.
Question tey bi, Sëriñ Sam, moo ngi jëm ci ange yi, maanaam malaaka yi. Dañoo bëgg nga leeralal ñu malaaka dëgg-dëgg, parce que ñiy dem naan suñ borom day jox leer goo xam ne jox ko kenn ak leneen ak leneen. Léegi nag dañoo bëgg nga leeralal ñu ko bu baax a baax ba mu leer suñu bopp.
Ba tey moom ci question boobu mi ngi laaj l'âme bacharique et l'âme angélique. L'âme angélique, xam ngeen ange, malaaka. Daañu wax ne Sëñ Tuubaa bind ne ko malaayika yi suñu borom daf leen bind ci leeram, amuñu dara lu lëndëm, du ñu lekk, du ñu naan, amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom. Wuute nañu ak doomu aadama yi, ndax doomu aadama maanaam synthèse la, maanaam mesure la, lépp lu Yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama, sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee. Malaaka maanaam lu basiit la, amul ay xaaj, lenn dong la. Ndax ruux ci boppam, bu ñu laajee Limaamul Ghazali lan mooy ruux, dafa ne kenn sañu ci waxtaan, ndax loo xam ne digaluñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko, mu expliqué ko, beneen jaam sañu ci wax. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux, dafa ne Alquran dafa ne ko: yasalunaka ani ruuxi qul ruux min amri rabbi. Ñu ngi la laaj ruux, ne leen ruux ci mbir Yàlla yi la bokk, maanaam min aalamil amri, bokkul ci aalamul xalqi. Suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ñu ngi laaj sax, ñoom ñu ngi laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit, maanaam nafsul naatiqa, ñu ngi laajoon nafsul xayawaaniya. Nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan te buñ seetee, buñ jëlee ci kitaabu nafsi wa tasfiya, fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi, ci suñu borom bu muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit, tasfiya mooy tëral plan, maanaam sàkk jëmm ji, sàkkal ko ay loxo ak tànk ak lépp lu mu war a am. Gannaaw loolu mu sàkkal ko organisme bu mat, sàkkal ko lépp ba nga xam ne préparation bi mat na. Mu mel ne tey yow mi bëggoon a taal safara, matt mi dafa dijj, boo ko setee teg ci du tàkk, nga fab ñiit, mooy ñax mu nooy mi nga xam ne gaaw na tàkk, wala nga sotti ci pétrole, jiital ko, teg ci matt mi ko gën a dijj, ba teg ci ngànj yi dijj yi nga xam ne booy ko set di ci teg, wala nga indi essence sotti ci wala pétrole nga xam ne booy ko set muy tàkk. Noonu nga préparé li nga xam ne boo indee kii bi da nga ko war a taal, noonu ñu suñu borom bindee nit ki ba lépp a mat, ba nga xam ne roox gi boo nee ëf mu daal di jàpp li nga xam ne boo ko setee teg ci loolu ñu tëral muy nafxu ak tasfiya. Loolu doomu aadama kon di ay xaaj yu bari yoo xam ne buñ ko dee lim xëy na daan fi fanaan, pour wan leen li nga xam ne noonu la wuutee ak malaayka mi nga xam ne dama ne la basit la, maanaam nekkul murakkab, nekkul maanaam lu composé. Ba tey ci jaamoom ci noonu la demee. Malaayika ñii dañoo dëkk ci rukkoo ba abadan, ñii dëkk ci taxaw ba abadan, ñii dëkk ci sujjóot ba abadan, ñii dëkk ci diju ba abadan. Waaye saa su ñëw daañu ci am ci jaamu Yàlla boobu ñuy jëf da nga xam ne du soppiku, loo xam ne dana tolloo bu ñu boole woon jëfi mbindeef yépp benn diir. Doomu aadama bi nag, suñu borom ci li mu composé, suñu borom composé mbiram, seet li gën ci li mu bind dugal ko ci, seet li yées ci li mu bind dugal ko ci, ak li ci diggante bi. Mu fab ci gën ci mbindeef yi muy nit. Nit ki représenté, buñ seetee awaalim yépp, lu ci nekk am ca loo xam ne bi moom la représenté, ba tax ñu war a tenir compte ci loolu lépp ci ak jaamoom. Kon malaaka fi mu wuuteeg doomu aadama bari na, mooy doomu aadama am na li malaayika am ba noppi am leneen lu malaaka amul. Loolu moo tax doomu aadama mën na dem ba féete kaw malaaka ci xam-xam ak ci martaba. Loolu lu ko waral, lu ko def, buñ seetee daan sax ci suufi yoone yi, benn ñu commencé ci ki nga xam ne dañ ko laajoon benn laaj boo xam ne kenn xamu ko, mu teen sëgg, xool ndeyjooram, xool gannaawam, Xool càmmoñam, xool dënnam, dal di tekki laaj ba. Mu ne ko: lu tax bi ñu la laajee nga ne nii, ne nii, ne nii, ne nii, soog ko wax? Mu ne: damaa laaj malaaka mi sama magum ndeyjoor, xamu ko. Ma laaj mi ci sama càmmoñ, xamu ko. Ma laaj mi ma tiim, xamu ko. Ma laaj sama xol, mu wax ma ko.
Jërëjëf sëriñ Sam, tontu bi leer na, macha Allah. Dégg nga, sëñ Sam Mbaye faram fàcce na la ko ba mu leer. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te di leen wax ni yéen ñi ngeen xam ne yéen a àndoon ak ñun di teelu vidéo bi, ñu ngi leen di sant te di leen gërëm, te di leen jox dig daje fii ba suñu beneen vidéo bi ñuy dugalaat. Jaa ngeen jëf.